Mais ci suba ak léegi ñu ngi nekk ci lu bari. Ci dem ci moderniser marché poisson bi, gis ngeen ko, jafe-jafe yi mu amoon léegi mu jeex. Pla kii bi nekk ci marché bi, gis ngeen ko tamit, bi nekk foofu léegi mu nekk place boo xam ne dañ fa mën a promener guddi, mu am lumière. Ñu dem Koundam, mu nekk place bu rafet boo xam ne nii bientôt ñu ngi xool ba xam nañ koy tuddee Koundam Plaza, xale yi mën faa dajale, ñëpp mën faa dajale. Ànd ak waa UCG, ñu dem tamit def ay points de collecte propre 25, mais danañ dolliwaat 76 pour permettre Kaolack waaw yëpp am ay point de collecte boo xam ne nii doo dox 500 mètres te amoo foo def mbalit ak oto mbalit yi. En même temps amaat benn projet boo xam ne nii danañ ko def, boo xam ne nii da nga gis ne ménage mu ne dana am poubelle am. Et ñëpp gis nañ ne Kaolack, Yàlla dimbale nañu ci année bi amul benn inondation. Loolu nag liggéey la boo xam ne nii ay doomu Kaolack ànd ak mairie bi ñoo ànd jóg liggéey ko ba nga xam ne nii ndox mi circulé na. Yéen ñëpp gis ngeen ko ci ak tamit pelle mécanique boo xam ne mi ngi dem di jàppale ci garab yi tamit, jëmbat nañ ci lu baree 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 bari. Kon nag Kaolack, li ñu doon wax naan dañoo bëgg mu nekk dëkk bi gën a set Sénégal, tey mën nañ jàpp ne dëkk ci gën a set Sénégal la bokk. Mais buñ demee ba décembre dina nekk dëkk bi gën a set Sénégal. Ñu ñëwaat fii tamit ci ndigal xalifa bi di inaugurer daral bi. Daral bi, suñ leen waxee ne ci moins de un mois lañ def lépp, defar ko ba tey ña fa nekk kontaan ci, xam ne tey daral bi amul daral bu mel nii. Ñu ànd ko tamit nag ndax dafa nekk ci frontière u Kaolack ak Mbadakhoune. Ñu ànd ko nag ak maire bi, xam na daf fi nekkul maire Mbadakhoune, mais xam naa dana ñëwaat ñu ànd ci liggéey pour loo xam ne nii dana promouvoir emploi, dana tax ba nga xam ne nii tamit jur gi danañ mën a nekk ci endroit yu baax, nit ñi koy jënd tamit ñëw ci endroit yu baax. Waaw, xam nga Kaolack dafa mérité daanaka lu mat 10 daral yu ndaw, waaye fii moom ci Medina Baye moom jeex na incha Allah. Léegi li des moom mooy ñu xool jaral daralu jalañ bi, parce que foofu tamit ñi ngi xalaat nuñ ko mën a toxale yóbbu ko ci wetu terrasse bi, ndax gis nañ ne guddi nag yi nga xam ne la ñuy yóbbu foofu dañuy dox di traverser dëkk bi, te yooyu yëpp danañ ci taxaw. Ñi ngi teg daal ay cadre, ay fourrière, ay yu bari. Wax dëgg Yàlla, jur gi am sonal na nit ñi. Waaw, te loolu surtout jur gi, surtout mbaam xuux yi, ñëpp gis nañ ne sonal nañ, waaye loolu lépp ñu ngi ciy wut ay solution, te incha Allah dana baax. Waxtaane ko ak ñi ko moom. Waaw, bëri nay programme yoo xam ne nii ci wàllu jur gi moom mooy ñu am ay daral tamit, ñu fexe ba jur gi, comme exemple, mën nañ def ba nga xam ne nii même mbaam xuux yi li ñuy wuti suñ ko fa fekkatul duñ fa dem, wala su fekkee fii am na fi ay ñam yoo xam ne nii dañ ko nar a sànni, ñu yóbbul leen ko ñoom fi ñu koy yare. Yooyu yëpp wax nañ ci ak UCG, ñu wut ay programme yoo xam ne nii déchet bi danañ ko mën a def ay filière yoo xam ne dana am ñu ko mën a récupérer yóbbu ko ci domaine yëpp nag incha Allah. Waaw, en français ma def ko en français wala. Marché central bi amul benn problème. Dafa am ñoo xam ne nii xëy na ñoo wër di wax rek, waaye dama leen di wax ne la mën nañ wax, waaye wax bi gën a rafet bu dee dëgg la. Ñoom am nañ 14 conseillers yoo xam ne ñi ngi ci marché bi nekk ci ñoom. Bu ñu amatee problème nañ dem ci ñoom, suñ demee ci ñoom danañ ma ko yëgal incha Allah, te danañ ko saafara. Loolu rek am. Marché mi nii li ma leen di wax, da ngeen dem ubbi tëj tijji rek. Borom du ko tijji de, ki ñuy wax ne mooy borom la du ko tijji, ndax du ko tijji ba mukk. Man maa leen ko wax, waxoon nañ ne dañuy tijji, ma ne la dana tijji, tijjiwul, du tijji. Yéen a am fulla dem tijjil ko seen bopp. Waaw, tijji. La na xal dem leen waxtaan ak xalifa bi rek lu mu wax.